Dara lu ma ciy justifier. Maa ko wax, maa ko wax, te li ma wax man maa ko wax, man maa ko assumé. Mais comme yii ni ñu ci wax naan appel à trois ak sama bakkanu doom du dëgg. Yow bàyyil ma, ñii ay wax lañ bëgg. Fi mu toll ku ñu xas ba singale dañ lay singale. Mais man lijjantiw ma leen. Li may wax, wax naa ko ba pare, te aw ma benn justification bu may jox kii que ce soit. Ñi ciy pëtëxluwaale noonu di wut ay vues di taal. Mais Adji Mass, su ma amee lu ma expliqué bi ma laayifee ba pare, mu jël téléphone am ba pare ñëw toog naan day gërëm maman vulgaire. Dugguma nag ci benn détail. Bu ma wiññee ko gis ko mu koy gërëm, man damay choqué wu, parce que man nekkuma nit ku faux, nekkuma nit ku hypocrite. Moo tax ma choqué wu ci gërëm bi mu koy gërëm, parce que li ma wax moom ci téléphone bi, bu ma laayifee ba pare, moom xam na, man xam naa. Nii la kaa bi demee Rimouche. Looloo tax ma yéeg laay fam ne ko: "Aji, ah, yow laa dégg ngay gërëmaate fii." Parce que man moom lépp lu ma wax ci suuf, boo ma ko laajee ci kaw dama koy wax. Mais ci yooyu noonu ñu ci wax naan ay complot ak ab, man dama am jotu maman vulgaire man di ko complot. Lan laa jote man ak maman vulgaire? Fii nit day am kaawam, yëkkati téléphone am, woo ma, expliquer ma. Man ñaata nit a may woo di ma wax seeni cas, di ma wax seen problème, lii ak lii ak lii. Ñoom ñii ñëpp di live, des fois nit dalay woo expliquer la ne la lii ak lii. Mais appel à trois boobu noonu ñu ci wax ak sama bakkanu doom amul, amul. Yéen xam ngeen jikkoy Maam Ndiaye. Man Maam Ndiaye ci yoonam la nekk, ma nekk man ci sama yoon. Man Maam Ndiaye damaa moom Maam Ndiaye man dina ma guider ba tax man may dugg man ci ay nonsense. Li ma wax mama maa ko wax, te dëgg ku wér péng la, te aw ma dara lu ma ciy reculer. Kenn nekkul sama ginnaaw. Bu fekkee réew mi ku wax li nga xalaat ñu di la cottal ak ku nekk nañ cottal fii ba suba, lijjantiw ma leen. Nii la affaire bi demee. Mais comme Adji Mass moom, wax dëgg Yàlla yonent bi, bu ma ko gisee muy gërëm naan lii ak lii ak nangam sangam, te moom waxewul noonu ci man ak suuf. Bu fekkoon ci suuf dafa waxee ak man noonu, bu doon live live am sama yoon du ci nekk. Mais nag mënumaa woo ci suuf am lu ma expliquer si côté Mame Ndiaye ak maman vulgaire ba pare taal live am naan dafay rafetal ci kanamu sénégalais yi. Loolu mënta nekk. Déedéet, nit kay da ngay verte rek nga verte, wala nga jaune nga jaune. Man nag développé wu ma, waxuma dara. Mais buñ yaakaaree ne comme ñoom dañoo ñëw wax ma lii ba pare man ma taal sama live naan lii, loolu noonu amul, c'est pas vrai. Waaw, noonu la demee Rimouche.
Tata Rox.
Ah, 5 heures du matin gi looloo tax kan ma yëg gis ko muy gërëm naan man ki maman vulgaire ku baax la. Ma ne ko: "Ah aji, nga ni kan moo baax foofu?" Luy loolu? Déedéet, kenn du ànd ak sa nit noonu. Ay nit booy ànd ak ñoom da ngay vrai. Li nga leen di wax ci seen ginnaaw, wax leen ko ci seen kanam. Man noonu laa mel, man noonu laay fonctionner. Looloo tax ba ma ko gisee mu naan ay sénégalais yi maman vulgaire dafa baax, Maam Ndiaye amul problème, di rafetal. Te man bi ma woowee téléphone moom rafetalawul noonu, dafa ma wax ci côté bi, wax ma ci côté bële. Looloo tax ma choqué wu, looloo tax ma yéeg ne ko loolu noonu mënta nekk. Déedéet, lim leen wax ci suuf na tàllaay fam wax loolu noonu ci kaw.
Xam nga loolu tamit dëgg la, mais xale yi ñoom dañoo ne ñoom genre li nga wax ni que ni bu leen ma saraxee, ñoom loolu moo leen jaaxal. Wax boobu noonu tamit, est-ce que doo leen ko leeralal? Parce que loolu jaaxal na leen.
Non, Xoolal, bu ngeen ma saraxe boobu noonu, soo déggee man ma wax ko Adji Mass bi ma laay fee démb ba pare, Adji Mass dafa yëkkati téléphone am woo ma ne ma lii ak lii ak lii ak lii si ñaari côté yépp. Léegi man su ma wiññeekoo gis ko mu taal live naan day gërëm ñoom ñaar ñëpp, dafay defar naan lii ak lii, maman vulgaire ku baax la, waa Maam Ndiaye ku baax la, nañu indi jàmm, te moom ci suuf expliqué wu ma loolu. Ah, du ma choqué wu ne ko: "Ah aji, ah, mu ngi noonu nag." Looloo tax nag man ñu bari nag comprendre ñu naan Rox bëggul jàmm ak ankay. Man ñii géré wu ma leen de. Man Allemagne gii laa nekk, sama yoon nekku si. Mais ànd bi ñuy ànd, ànd foo la, parce que man tey mënuma taal sama live wax samay bal, te sama bal yi ma wax man maa ko assumé, te Yàlla rek ma tiim. Adji Mass bi ma paree live après ci la ñuy doog a déggante téléphone. Ay appel à trois, complot, yooyu yëpp nekkul dëgg. Loolu lépp ay waxu sénégalais la. Léegi moom mu am lu ma expliqué ci maam, am lu ma expliqué ci maman vulgaire, am lu ma expliqué ñoom ci seen ànd boobu ak ñoom ci seen groupe bi, ñoom ñëpp expliqué ma ci ay bal yoo xamante ne man mii sax ubbiwuma sama gémmiñ wax ko.
Ma wiññee ko gis maas maas tar raayif di rafetal. Naan waaw
Tu as raison de dire bu leen ma saraxe.
Waa ma ne ko ah aji.
Loolu la nag ngeen
Yow nga wax ma lii ak lii, nga wiññee ko waat naan lii. Looloo tax kat man ma choqué wu. Moo tax ma yéeg ca live ba def demande. Su ma osé def ba ci live fu aji maas demande, aji affolé ba fay live bi. Yéen da ngeen a comprendre lu bari. Looloo tax ngeen naan ay rox su buggul jàmm. Man ñii bu ñu àndee sama sar nekku ci, lijjantiwu ma sax seen ànd. Mais dafa am yoo xam ne dama ko seetlu ci maman vulgaire, ma wax ko. Loolu man mii maa ko wax, man la assumé. Ah kay, nii la demee. Ku ci nekk nag yaa ngi ciy ubbi sa panel di wax. Ku ci nekk bëgg may joxe fii ay justification, ay baal leen ma ak ay nangam sangam. Dama ne la li ma wax maa ko wax, maa ko assumé te reculé ma ci yotaa. Buñ ñoom buñ mënee Sénégal gépp nañ taal ay panel 72 heures, ma faalewu ma loolu, man keeru ma loolu. Maa ngi ci samay yitte, maa ngi lekk, maa ngi naan, su ma paree damay génn ànd ak samay doom. Mais man bëgguma nit ku foo. Man tey jii lu ma waxanteeg yow ci suuf nii, bu ma la waxee ay bal ci suuf, bu live bi tàkkee dama lay wax ay bal ci suuf. Mais nag mënu ma la wax ay bal ci suuf, live bi tàkk may rafetal. Loolu nekkul ànd. Waa kay, nii la demee. Ba pare nag waxuma dara de, développé wu ma de, développé wu ma, waxuma dara. Bañ na ko ba moom li mu wax ak man, am naa ngor man ba téye ko, parce que loolu man kenn du ko déggee sama gémmiñ.
Très bien.
Ñoom buñ amee seen règlement de compte, am yoo xam ne mënuñu koo wax, nañ ñëw waxal ko seen bopp. Mais man ci li ma wax man ci cadre maman vulgaire, loolu man maa ko wax. Loolu noonu man sama wax la. Maman ñu bëri day xuloog yow ba pare dóor la si kaw seen Sénégalais yi.
Très bien.
Loolu aw ma yota. Mais nag si en tant que vie privée maman vulgaire, comme genre truc yooyu, à part natt yi nga xamante ne da koo lekk, nattu jàmbur yi mu lekk, ak ni muy xulooweeg yow di la jooy ba pare di la dóor ci kaw sénégalais yi.
Léegi Rox, est-ce que mën nga ma may ma wax?
Man si côté boobu noonu man foofu laa waxee. Mais aji bu ma ñëwee seen la ñu waxtaan man ak yow ba pare ngay gërëm, xaaral ak aji, xaaral tuuti. Ma gis da ngay gërëm naan maman vulgaire ku baax la, Mame Ndiaye ku baax la. Comprendre nga? Looloo ma choqué, looloo tax man may yéeg ne la aji kan ak kan moom moo baax affaire yooyu noonu, parce que man meluma noonu. Li ñu waxtaan ci suuf yëpp, soo ma ko laajaatee fii si kaw live bi, man dama la koy répéter aji, man noonu laa mel. Yow ba nga xamee ne rek
Léegi nag ci laay ñëw. Wuy ma, ci laay ñëw directement. Da nga taxaw wax maman vulgaire lépp li nekk ci moom. Man la pourtant li nga xamante ne nii wax ko ko, loolu moo nekk. Ndax maman da koy def ci suuf, maam yëkkati ko ci kaw, daal di fayu. Bu ko defee ñu condamné li nga xamante ni moom moo di maam. Ma ni mais suba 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 maam ci boppam day àndaat ak moom. Ndax gis nga man ni ma doon demee, te képp ku ma dem après day juboo ak moom. Damay def rek te Yàlla rek tax. Vrai ou faux? Yaa ngi dégg? Rox ni ma man kay loolu man jaaxal na ma, mais garaawul na te tey jii ñoom suba mën nañ àndaat. Lii nañ waxante, amul appel à trois comme ni ko Rox waxee, amul li nga xamante ni
Non, loolu moom du dëgg. Appel à trois amu fa.
Appel à trois moom barke.
Te yow sax man bi ma live fee sama live ba pare.
Lii de la ba pare. Rox benn affaire moo nekk ci moom. Rox kenn du ñëw di jëw nit ci Rox, loolu leer na. Man loolu moo ma ci neex. Te bi mu man loolu ma taxaw wax nii, bi Rox mii taxawaatee lii laa wax. Rox nag c'est très normal, parce que sànq noonu bu ma génnoon wax ma wax Maam Ndiaye kese, bàyyi maman vulgaire, tey nit ñëpp dañuy dal sama kaw. Man maa la ma comme maman vulgaire ni muy joué, man maa la ko gën a xam. Ma ne la ndaxte Maam Ndiaye day, maman vulgaire da koy def ci suuf, Maam Ndiaye yëkkati ko ci kaw. Bu ko defee Maam Ndiaye du mën a am dëgg ci kaw maman vulgaire.
Waaw, moo tax nag.
Waaye te Maam Ndiaye neexul xeexal.
Nag dangaa waroon
Ndax da ngay xeex ak moom, da nga koy xeexal ba pare mu ëlbati ko def maa tay, neexul xeexal. Ma ne ko mais damay def te Yàlla tax. Vrai ou faux, Rox?
Dëgg la.
Wallahi o amul appel à trois, amul leneen. Lii mooy wax ci. Ndax Rox li ma xama leen moo tax man ma ñime wax ak yow comme ni ma la ko waxee. Su may wax ak yow du ma am arrière pensée. Xam nga lu tax? Xam nga lu tax? Parce que lépp lu nga xamante ni wax nañ ko ci suuf, bu ñu yegee ci kaw mën nañ ko waxaat sans problème. Nii de la demee.
Waaw, moo tax nag moo man nag looloo tax ma la gisee ngay gërëm mama.
Reetaan sax daf maa jàpp.
Xam nga man wax dëgg Yàlla gënant bi jikko yooyu noonu man ma seetlu ci mama bi ma taalee sama laay.
Très bien.
Laa wax. Waaw, léegi yow tamit bi ma ñëw xaaral.
Léegi nag ma la ko doon dëggalal moo tax ma woo la.
Waaw, mu ngi noonu. Moo tax bi ñu waxee itam ci suuf danga ma appuyé nga ne ma jikko yooyu am na nii ak nii. Léegi su ma la gisaatee nga toog nag nga di ko gërëm naan nit ku baax la.
Waaw, dëgg la. Non, parce que xam nga lan moo tax?
Looloo tax nag man ma choqué wu.
Xaaral doog su xama, parce que xam nga lan moo tax? Des fois sax nga live fi nit, jékki-jékki nit bàyyi leen ma nag sama nit la. Comprendre Foofu laay waxee.
Dëgg la.
Yow comprendre nga bu baax li may waxee. Xam nga ni du yàq du dara, parce que Maam Ndiaye dama farak moom.
Ñëpp xam ni moom laa féeteel. Mais chaque jour nañ waxante te Yàlla tax. Dana ma teg li nga xamante ni moo di gàcce, ndax dina reyanteeg nit. Waxuma ma dugg ci de, maa ci dugg sama propre grain. Dugg ci ndox ba ci baat, bu ma paree day def yëfu maa tay. Lii laa wax ak yow.
Dëgg la.
Ma ëlbatikuwaat ni la maman dafa faux, day joué.
Mu ngi noonu.
Ndax joué bi muy joué moo tax chaque jour
Boobu nag foo boobu nag moom laa bëggoon nga wax ko nag si kaw live bi, comme man ni ma toogee. Wax Mama ne ko mama man loolu li ma wax mama, loolu man dama ko seetlu ci moom, looloo tax ma wax ko.
Très bien. Très
Te biñu wàccee yow Waa, léegi nag ni ma ko dëggalee ci suuf.
Ma ne la man ma dëggalal la ko ci suuf, ma ne la li nga wax. Ma ne ko waaye Maam Ndiaye mënut a am dëgg ci kaw maman Vulgaire, ndax maman Vulgaire da koy def ci suuf, Maam Ndiaye yëkkati ko ci kaw. Man ak yow lii nañ waxante, vrai ou faux?
Dëgg la.
Wallahi amul appel à trois, amul leneen pour seen xel dal.
Non, non.
Léegi nag c'est très normal. Xam nga lan moo tax ma ne c'est très normal nga doxalee noonu ci live fi? Parce que diggante xàcc ak dóor la. Wax xaju fi. Mi ngi mel ni des fois da ngay liveal nit ba mu yàgg, nga xool benn point boo xam te ni sa xolu yërmande dugg la. Te maman, bu ma la nëbbul dëgg, démb dama koy yërëm, donte ko du sama nit. Kenn du ci sama xarit, mais maam maa ko féetewoo, comprendre nga? Mais nit nit kese la mën a doon, ma am yërmande ci moom. Te yow pourtant yow da nga waxul rek, mais tamit am nga xolu yërmande ci moom.
Non, man du ma wax, parce que xam nga lu tax man du ma wax?
Parce que lu ñu wax moo tax bu ñu bëggee wax Rox dama ko nangu.
Xaaral aji xaaral tuuti. Aji, xaaral. Aji, xaaral. Xam nga tey jii buñ fi max ma laay sayee pisan. Xam nga tey jii aji, man dama nekk nit koo xam ne aji maas, man du ma naa féq.
Dëgg la.
Man li ma lay di wax chaque jour, lu ma waxanteeg nit ci suuf, bu boo taalee million personne bu ñëwee ma waxaat ko ci kaw. Man démb li ma wax mama, man dama koo assumer.
Dëgg la.
Bi ma taalee sama live comme loolu noonu, xam nga yow après sax bi ma live ba pare ci la ñuy doog a déggante. Mais léegi nit ñi dañoo foog ne
Bisu live Yaay Maam Ndiaye ba ci nañ déggante te Or que bisu live Maam Ndiaye
affaire, xaaral aji, déglu ma rek. Aji, xaaral. Waa aji, doo ma déglu tamit.
Aji, déglu waay.
Aji, déglu ma rek, man li may expliquer lu gàtt la. Xam nga man bi ma live ba pare nga ma woo, te bi ñu wootantee man li ma wax yow da nga ma dëggalal ci loo xamante ne ci jikkoo yi mama loolu moom moo nekk.
Dëgg la.
Comprendre nga? Mais xam nga tey bu fekkoon ci suuf dañoo wax waxu ay affaire yooyu, wax waxu rafetal daal, comme ça nga ne ma àdduna amut solo, comme ni nga taalee sa live wax, man du ma yéeg sa live.
Dëgg la.
Mais nag waaw, mais nag tey boo ñëwee nga dëggalal ma comme li ma ne maman dafa foo ci kaw live bi, nga dëggalal ma ne ma loolu nekk na, ma wiññeeku gis la nga taal sa live naan ku baax la. Looloo ma choqué, moo tax ma yéeg ne la aji nekkul question que sénégalais nag dañoo foog ne dama ne yow bëggoo juboo ak man, lan mooy sama yoon ci loolu noonu? Parce que man noonu laa mel, aji maas.
Dëgg la.
Man aw ma dara lu may làkk-làkkal ci kaw. Man du ma weer doomu aadama, du ma wax yenn wax yu ñaaw a ñaaw yi, du ma wax nit loo xamante ne mu ngi noonu. Man damay wax li ma xalaat, te li ma xalaat noonu du ma ci am lu ma ciy reculer, du ma ci am lu ma ciy bu 1000 personnes taxawoon, 1 mille bu ku ma ko mën a laaj ci àdduna, damay répéter ne la lii ak lii laa, parce que ragaluma kenn, Yàlla kese laa ragal.
Dëgg la.
Mais nag yow bu ñu waxtaanee ba pare, nga expliquer ma, man tam ma am yu ma la expliquer, nga ne ma ah lii kat nga wax nii dëgg la, nana nii ak nan ak naa, ma wiññee ko gis nga naan yow da ngay defar yow ci kaw.
Ci suuf.
Noonu naan diw ku baax la, diw ku baax la, kenn du déedéet. Dama bëgg comme man ak yow lu ñu waxante ci suuf, yow tam boo taalee yow tam sa live, yow tamit nga waxaat loolu. Mais man dégguma loolu, looloo tax man tam ma choqué wu, moo tax ma def demande sa live yéeg ne la ah aji, yow yaa fi toog di wax naan maman Vulgaire dafa baax, dafa lii, nit ñi foog ne man Wala
Non, waxee ma ko noonu. xoola xam la laa wax Rox, dama ne maman Vulgaire ku baax la, Maam Ndiaye ku baax la. Maam Ndiaye sañul yëkkati ku du tàng teg ci loxo nit. Te Maam Ndiaye bés bu càppit ni woon dara maman Vulgaire, kenn du ko fa njëkk. Maman Vulgaire bu càppit ne maman Maam Ndiaye dara, kenn du ko fa njëkk. Nii de laa wax. Te bi ma la woowee tamit, li ma la dëggalal, heureusement ba nga xamante ne nii xamal nga ni lii laa la dëggal, appel à trois amul. Kon bu nit ñi jaxase, man bu naree jaxase sax duma ko nangu. Parce que yow nit la bu nga xamante ni may wax ak yow, man aw ma arrière pensée, ndax xam naa ni lu mu metti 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 doo nangu ku yàq sax nit koo xamante ni xamoo ko gën sa nit.
Non, fii moom affaire yàq amu fi. Mais man dëgg Yàlla, man ni may fonctionner, peut-être kon li ma jóge Sénégal bu yàgg moo tax kon melatuma genre jikko yooyu.
Waa kay, mi ngi noonu.
Parce que tey man mënuma ñëw ci suuf wax lii, si kaw ma wax leneen. Man ni may comporté woo ci suuf noonu laay comporté woo si kaw.
Mais loolu laa mën a waxee. Xam nga lan moo tax? Pourtant démb ba ma lay wax, pourtant maa ngi naan la maman dama ko yërëm.
Ah, loolu man moom dégguma ko moom, wax dëgg Yàlla, ndax déedéet, parce que si appel bi su ma déggoon maman dama koo yërëm, maman Vulgaire ku baax la, boo doon taal sa live.
Non, waxu ba tey waxuma maman dama koy Ma ni maman dama ko yërëm.
duma fa dugg. Déedéet, man moom su ma nee la verte na ci kaw, xamal ne ci suuf dama naan la verte na, parce que man munuma jouer kaboy ba pare dawal leneen, munuma ñëw wax lii ba pare, parce que man sénégalais fay ñu sama kër.
Joxuñu sama lekk, joxuñu sama naan.
Ah, pareil pour moi de vraiment.
Aw ma dara compte bu ma leen di rendre. Lii nii may wax ni dama koy assumer ne lii la ak lii ak lii. Ku ma ciy bëgg bëgg ma ci, ku ma ciy bañ nga bañ ma ci, ku ciy ñàkk bañ a ànd ak man nga ñàkk ma cee ànd ak man. Mais tey du ma toog fii wax lii ba pare si kaw ni ma rafetal, mais loolu noonu affaire hypocrite la.
Dëgg la. Parce que dama ko yërëm.
Looloo tax man ma choqué wu man ba def sama demande.
Rox des fois sax nga laay fal fi nit, comprendre nga, dem ba ci biir ni bàyyi leen ko, sama nit la, génn leen sama digganteeg moom.
Ah, des fois yow da ngay tuumal sa nit ba pare nga ne ko waa bàyyi leen ko, waaye sama nit la. Loolu nga bëgg a wax Rox, no? Su ma comprendre depuis sànq ba ne lu ngay wax ni da ngay wax ne yow Rox lu mu la waxoon ak lu muy nettali bokkuñu. Rox depuis sànq ba léegi mu ngi la koy expliquer, yow yaa mënul comprendre. Yow lu nga jot ak Rox de De waay xoolal depuis sànq ba léegi da ngay wax Man xoolal, man ci digg bi laa jaar, man xaw man xaw maslaa de.
Non, ba ñu ma comprendre déedéet déedéet Rox Rox déglu ma. Déglu ma kii nu mu tudd Max. Waaye Rox soo ngi toog rek de toute façon rek mooy que ni Rox moom xam na ni carrément ñaari baat yooyu la ñu waxante amul appel à trois.
Non, du TikTok de du TikTok TikTok du dulkat.
Noonu la
Ñun nekkuñu ay dulkatu TikTok. Ñun xoolal dañuy nekk alay diwal soo yéegee nga ne non Rox mburoog chocolat laa ko diwal.
Ah, man weddiwu ma di am Rox am déet, weddi naa.
Ah mais Xaar ma noppi, waa continuer.
Rox waxal ndax weddi naa wala weddiwu ma.
Man de pare naa.
Man maa ni mama chaque jour day def affaire faux ndax day def Maam Ndiaye ci suuf, Maam Ndiaye yëkkati ko ci kaw.
Pare naa ci wax.
Maam Ndiaye am dëgg ci kaw Maam Ndiaye maman vulgaire ndax maman vulgaire
Loolu nag laa bëggoon a dégg nag bi nga taalee live.
Merci Rox.
dóor ci kaw sénégalais yi.
Rox nag loolu la bëggoon nga leeral ko aji lii la bëggoon
Aji loolu laa bëggoon a dégg bi nga taalee live.
Voilà
nga leeral ko te leeral
Waaw loolu
Rox lii la bëggoon
ko ko.
xam nga nag
Xaaral.
Rox boobu ba tey mi ngi lay woode mais yow fi mu lay woowee dafa mel ni danga ko faa wuy wul woon léegi nag
mënuma koo wax ci instant live boobu.
Xaaral aji bi nga taalee noonu.
leeral nga
May leen ko waay, may leen ko mu wax.
Xaaral aji, man bi nga taalee loolu man laa bëggoon a dégg. Comme ça yow maanaam yow
Voilà.
Mais loolu mënuma ko wax noonu.
ni xaar waa léegi waa
Après lu mu siy teg mu tegaat ko si ah Rox
Waaw lu tax
léegi kon man mi nga xamante ne waa
yow loolu nga bëggoon
xanaa doo gor.
léegi kay looloo war a tax nag ma ne kon nag saraxe bi Waa.
Yow da nga bëggoon mu njëkkee foofu après lu mu siy teg mu tegaat ko si.
Waaye léegi yow dafa mel ni yow da nga bëggoon saraxe Rox.
Yow loolu nga
Non, nan laa bëggee
Non non ay affaire saraxe sax Max
Non non maanaam
saraxe amu ci, saraxe amu ci.
Non non saraxe amu ci.
lii ba pare li ñu waxante ñoom ñaar ba pare lu mu ciy teg mu tegaat ko ci. Rox loolu la bëggoon mu leeral ba pare après loo siy teg nga tegaat ko ci.
Ah d'accord. Mais man dama mal placé côté boobu, xam nga la moo tax ma mal placé côté boobu?
Waaw loolu la nag.
Man damaa far ba nit ñi xam ne damaa far.
Ah.
Comprendre nga?
Ah.
Waaw.
Rox Rox
Léegi nag
Waa léegi
yaa ngi dégg.
bu ma taxawee am benn yëg-yëg, benn yërmande ci ki nga xamante ni moom moo di mama, mënuma lu dul teg ci digg bi mama ak kii. Nu mu tudd.
Waa mais loolu nag aji maas nag affaire nag hypocrite la, kaay nag ma expliquer.
Voilà.
Xam nga lan moo tax loolu noonu xaaral chéri may ma tuuti, xaaral kii yaa xoolal, loolu nag affaire hypocrite la parce que gis nga nit man kook man boog man ni ma mel man tey ji aji su ma nee aji lii ak lii nii ak lii nii ci suuf, man bu ma yëgaatee ci kaw tamit man noonu laay wax waxaat ne kat maman vulgaire kat dafa faux parce que nii
Waaw looloo tax nag Rox daa ne danga maa bëgg a saraxe.
Ah man de xam nga ne loolu sañu ma koo wax ci kaw.
ak nii.
Xanaa buñ ma jàppee nii laa koy wax.
Ah waa lan waa léegi yow sañoo koo wax ci kaw te yow xam nga ne yow looloo nekk man nag looloo tax nag man nag wax dëgg yàlla man moom li nga xamante ne man moom laa xalaat, man moom laa wax te dama koy assumer partout dans le monde, dawuma ci dara.
Waaye loolu mooy loolu mooy jikko naafiqe tubaab moo ko wax hypocrite. Waaw.
Mais tey tamit nag wax dëgg yàlla aji man bu ñu waxtaanee man taal naa sama live ba pare wax li may wax ba pare ñu doog a déggoo.
Dëgg la. Dëgg la.
Léegi yow kon sénégalais yi kon yow da ngay ragal kon ñoom yow ñu acharné wu yow si yow moo tax yow ngay rafet.
Voilà.
Non non, ragaluma ñu acharné wu ci man de. Maanaam boobu ba léegi patt gi ma def may def sama live, comprendre nga? Ndax man bu nu acharné woo ci man it man mën naa waxal sama bopp. Ndax tey jii bu ma nekkul, bu ma nekkoon jàmm dëgg damay wax leneen, te bu ma waxoon leneen di tamit nga ni ma carrément li nga wax du dëgg.
Aji xam nga wax bi mooy lan?
Comprendre nga?
Yow da ngaa wàcc ci suuf rafetal maam Ndiaye rafetal maam.
Non non Rox loolu man ak moom la Rox xoolal pour man lu ma di lu ma
Waay yow waay dëgg waay dëgg dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
Lu ko
Non, xaaral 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 Non xaaral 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 eh xoolal eh
te dama ko yërëm dama man dama ko yërëm moom moo tax ma doxalee noonu.
Yow xaaral bul xuus si loolu yow tamit.
xoolal Du a waxu yërmande. Wax bi mooy lan? Moo ne yow da ngaa woo Rox ngeen toog ngeen waxtaan nga ne ko diw nii la mel ak nii la mel ak nii la mel kii nii la mel
Non non dama woo Rox ma ne ko li ngay waxal maman Vulgaire dama la koy dëggalal. Ni ma la koy dëggalalee mooy dafa foo déglu sëñ bi déglu ma.
Ak lu munta wax. Waa lu mu ko dëggalal. Waa léegi yow dëggal boobu waa Rox loolu la lay wax nag dëggal boobu
Déglu ma.
Loolu la lay wax te yow bi nga génnee da
bu nga dëggalee ci kanamam boobu nga waxtaan ak moom ci téléphone ba pare
Waa loolu erreur la loolu nangu naa ko.
D'accord loolu erreur la léegi nañ ko nangu mu
nga yéeg nga changé dëggal boobu nga jàppee ko ko ay fen.
Léeg-léeg waa léegi nag man loolu nangu naa ko. Xam nga lu tax ma nangu ko?
Léegi moom nangu na.
Mooy que ni dama def erreur. Erreur bi ma def mooy que ni
Waaw ban erreur? Yow lu nga def yaa ko tey waay.
Yow xam nga lan moo tax mënu ma waxandoo ak yow?
Lu nga def yaa ko tey.
Xam nga lan moo tax mënu ma waxandoo ak yow?
Waay Man munu ma wax ak yow man.
Yaa ngi dégg?
Man du ma
Man bu fekkoon ne
Waa Max
la saaga du ma la
tey nit koo xamante ne
tam doo may tam nit ñi tam
dépassé mais munu ma wax ak yow.
laa damay daw res tey du ma
expliquer.
Waxal.
nangoo assumer. Comprendre nga? Comme dama assumer Taxaw jël sama responsabilité bopp. Te noonu laa mënoon doxalee, ndax Rox des fois da ngay gis day laay fal kenn ba mu yàgg ni génn leen sama digganteeg moom, sama yaay la wala sama xarit la. Xam nga, man loolu rek laa ko defee, du leneen. Te xam ni it tamit war naa wax ak Rox, moo tax may wax ak moom. Te it tamit Rox amul benn nitam bu nga xam te ne da koy permettre ngay ñëw ci moom di fa yàq nit wala di ko dénigrer. Ñaari baat yi la. Te appel en trois bi ngeen di wax du dëgg, appel en trois amu ci.
Dangaa jum. Non, appel à trois bi moom loolu.
Waaw, appel en trois
Non, loolu moom du dëgg moom. Man xoolal, kaa ma expliqué leen.
Te Roxu Roxu, yow man
Xaaral chéri Kia, xoolal, man appel à trois amul. Man bi may taal sama live, Gibson bi tey bi seen live sax, man bi may taal sama live, man damaa gis Maam Ndiaye fay. Bi mu fayee, man ci laa ñëw taal sama live, man may topp kaa. Man bilda, man sax boo xoolee, man bi ma taalee sama live sax maa ngi naan ah, kaa yi de moom na fi mu toll nii moom, ah, dafa bari. Léegi man surprise, Maam Ndiaye dafa yéeg sama live. Bi muy yéeg, man sax yëguma ko, wax dëgg Yàlla, te xalaatuma woon ni sax ne Maam Ndiaye dina yéeg. Fii dara luñ fi préparé amul, billaahi wallaahi wal kitaabi. Xaaral rek aji, loolu man dama leen di leeral parce que man duma fen, man ragaluma leen bay ñëw naan ay lii ak lii ak lii. Dama taal sama live, surprise ci la Maam Ndiaye yéegee. Bi mu yéegee ci la wax li mu wax, ci li mu wax man tamit ma am tam lu ma ci jàngat. Ma ne ah, maman kat jote na fee kii lii ak lii ak lii, même chose. Comme ci li ma ci expliqué noonu ci laa ko assumé. Léegi bi live bi paree, bi mu jeexee, ci la ma Adji Mass woo, ci lañ déggante. Mu ne ma ah, affaire yooyu yow de lii nii nga wax si maman nii kat, waa dëgg la, nii la mel digganteem ak Maam Ndiaye nii. Maam Ndiaye nii ñu wax développé wu ma.
Day def ci suuf.
Ñu waxtaan, nga am yow ma expliqué. Xaaral, waa nga am yow ma expliqué.
Te maam neexul faral.
Ma ne la Xaaral rek, nga am yow ma expliqué, ma ne la ah, yow de au moins sax des fois dinaa la gis sax ngay xaw a dëggal sa bopp, parce que man dama la doon gis sax bu coow amee nga xaw a ñëw sax nga dëggal sa bopp, nekk sa nit ak yooyu noonu. Ñu wax, nga wax ma si maman Vulgaire, man ma démb ma gëstu gis la, ah, ngay naan moom dafa baax, moom dafa lii, moom dafa laa.
Xoolal, dama ni maman Vulgaire dafa baax, Maam Ndiaye dafa baax. Comprendre nga? Ndax dama ni Maam Ndiaye yéenewul jël kudd bu tàng teg ko ci nit. Te maman Vulgaire bu ko dara ni woon cap, Maam Ndiaye moo njëkk a génn. Maam Ndiaye bu ko cara ni woon cap, kon maman Vulgaire moo njëkk a jënd. Yow comprendre nga li ma bëgg a wax, n'est-ce pas? Ni kon yéen ñi nga xam te ni yéen a nekk seen digg ginnaaw clavier di commentaire ak ñaar ñi, ñaar ñi ñoo far. Rek ñu tudd Rox, man leen bu leen ko fi tudd, Rox n'a rien fait. Rek nga yéeg ni dan ma partager live. Ah, nii de la demee, amul leneen. Man nag xëy na yow xam naa ni nga ko bëggee woon mooy ma yéeg ni la Rox démb rek man naa la koy wax, maman Vulgaire dafa faux. Waaw, affaire faux yi mu def waru ko woon.
Non, non, man bëgguma lool de. Xaaral ma expliquer la rek, parce que xaaral rek aji, ci ñun ci ñaari, xoolal yow, ci ñaari côté yëpp. Expliquer ma, wax nga ma si côté maam, wax ma si côté maman Vulgaire, wax ma tam si côté seen gang bi. Léegi yow man pour man xaaral rek, xaaral aji.
Non, dama ne ñun ñii ñëpp dañuy xuloo tey, suba ñu juboowaat.
Waa léegi aji, man sama jàngat mooy kon nga maandu.
Dëgg la. Waaw, d'accord.
Mais tey munoo ñëw yow li nga xamante ne moom mooy réel bi. Yow ci suuf yaa ngi koy dund, ci kaw nga bëgg a gëmloo nit ñi leneen. Man tey ni nga xamante ne man moom laa wax, man maman Vulgaire. Comprendre nga, man dama koo assumer, daw ma ci yotaa. Man maa ko wax, maa ne day xuloo yow, dóor la ci kaw sénégalais yi. Bugguma genre comportement am boobu. Wax tamit natt bi, xaas bi fan la ko dugal, nana nii nana naa jox ko samay conseil, loolu man mii man maa ko wax.
Dëgg la.
Mais tey jii ah, bu ñu waxtaanee, man tey du ma fi aw ma dara lu may développé. Tey àdduna du yàgg ba ma toog naan sénégalais maa ngi leen di développé lii wala lii. Mais man pour man nit rek, li nga xamante ne moom nga santi sa xol, da nga koy wax pour ñëpp xam ko. Mais ay fen buy defar moom moo gën dëgg bu yàq.
Très bien, waaw. Wax nga dëgg, du affaire hypocrite, du hypocrite. Mbaaye xaw ma lu muy enregistré si live fi na enregistré.
Xaaral rek.
Waaw.
Comme tey jii boo toogee ne maman Vulgaire de ku baax la, maman Vulgaire de dafa baax, Maam Ndiaye tamit nit ku baax la. Comprendre nga, man tam damay choqué wu. Looloo tax ma yëg Bañu ma.
Boobu maa ngi rafetal Rox. Xaaral.
Waaw.
Rox, yow des fois da ngay laay fal fii nit, àdduna yëpp gis ko, nga wax ko lu metti, ñëpp gis ci à l'instant sa xolu yërmande da lay dugg, vrai ou faux? Parce que doo ko soxor, quoi qu'on puisse dire. Nga taxaw ni eh, génn leen sama digganteeg moom, seen yoon nekkul ci moom, bu ma mere, vrai ou faux? Man loolu kese la. Ba pare yi tamit xam ni war naa wax ak yow wax.
Xaaral ma ñëw Kiya, xaaral.
Waaw.
Parce que xam nga man bi ma laay fee ba pare, ci laa déggante ak Adji Mass.
Da cee am yoo xamante ne ci yoo xamante ne après bi ma xëyaatee taal live dama ko cee xaw a buru jaale.
Xoolal kii naan pourquoi moo saraxe yéen comprendre doo leen li mu leen expliqué nii tamit.
Te loolu noonu xaar Xaaral rek. Léegi après man bi ma xëyee suba taalaat live, am na yoo xam ne ñambaase laa waale naa ko ci, te loolu tam ci sama waxtaan ak moom ci la jóge. Léegi man nag su ma xëyaatee gis ko aji di wax naan diw dafa baax ak dafa baax, moo tax ma ne ko ah aji bu ma saraxee, parce que man am na loo xam ne sànniwaale naa ko ci tey ci suba.
Dëgg la.
Comprendre nga?
Waaw.
Kon nag mu ngi noonu, man bu ma gisee moom mu def contraire, léegi kon man tam du ma nekk tam nag nagu sarax, parce que aji duñu rëkk.
D'accord.
Congo saa man ak moom ci suuf. Mu wax ma wax de delloo ko
Dëgg la.
Waaye yéen su ngeen déggee Rox ne leen bu ma saraxee Rox dafa
jo jo Max tam nag doo ma may tam nag ma expliquer. Non non, Max dañuy waxtaan.
Rox yow Max ngir Yàlla rek yow tamit na xaaral tuuti.
Max may ma tuuti rek. Xam nga tey Congo saa moom ñëpp a koy def. Waa te ku ne xam na ne benn lam du yëngu.
Dëgg la.
Aji dafa wax jokk, ma wax jokk ko.
Nga wax delloo.
Bi ma xëyee taal laay.
Non, waxoo sax dara lu méchant vraiment. Xam nga Xam nga lan moo tax waxoo lu méchant, Roxo?
Non non, dara ñaawut aji. Bi ñu Non non, yow tam wa aji xaaral rek.
Aha.
Wuyu ma léegi, man tam bi ma xëyee live tey tam ci suba gi, ci suñu waxtaanu démb bi, am na ci leneen loo xam ne ñambaase laa waale naa ko tey ci sama live fu démb ci suba bi, ci loo xamante ne ci wax. Léegi man bu ma xëyee, yow nga xëy toog, ah diw ku baax la, ma ne ah aji de kon saraxe ne ma, parce que man am na loo xamante ne waxtaan bi ci biir sànniwaale naa waale ko ci maanaam moo tax man tam ma choqué wu nag. Wax dëgg Yàlla aji ne la ah aji da ngay gërëm kii mama vulgaire, aji da ngay gërëm Maam Ndiaye, parce que looloo waral choqué bi. Parce que man gis nga aji, dama lay wax leen, man ak billaahi wallaahi wal kitaabi, lu ma wax ak nit ci suuf, boo ma ko laajee ci kaw, te li ñu waxtaan yépp xam naa ne doo ma ko mës a laaj ci kaw, mais xam naa ne boo ma ko laajoon la ma la tontu dama lay répéter A ba Z, parce que Yàlla rek laa ragal, parce que man noonu laa mel.
Dëgg la.
Nee naa man bu ma doon fen dinaa féq sax bàyyi naa ko Sénégal.
Dëgg la de.
Billaahi aji man duma naa féq. Lépp lu ñu waxante ci suuf, ni ma comporté woo noonu, noonu laa comporté woo si kaw.
Dëgg la. Allo.
Mais ni ma gisee sa comportement dafa mel ni da nga signalé gauche nga jàdd droite. Looloo tax ma choqué wu, moo tax ma yéeg sa live.
Allo.
Bu fekkee boo xamee ne boo si waxee day ñaaw, kon mieux vaut kon nga noppi, nga bañ cee wax sax, nga focus yow ci leneen.
Ça va. Dëgg la. Non non, amul amul fii amul xuloo, maa ngi ñëw.
Looloo tax man nag ma yéeg. Loolu laa doon leeral sénégalais yi, li tax man ma yéeg man sa live.
D'accord, man tamit moo taxoon man tamit ma yéeg pour wax mën a yow li ñuy wax xam ne appel à trois amul.
Lii la. Waaw jeex na.
Moo tax man tamit ma yéeg xamal nit ñi carrément ni lii ak lii laa la wax, ñu xamee ko noonu.
Waaw.
Xëy na yow lenn moo la neexul, mooy li tax ma dem sama live commencé wu ma foofu daal di wax ni mama dafa baax, mama no kii nu mu tuddati, Maam Ndiaye dafa baax pour rafetal. Xëy na loolu moo tax, ndax damay gis des fois da ngay live fal nit, sa xolu yërmande dugg la ndax soxoroo, comprendre nga? Bu la duggee da nga naan eh génn leen sama diggante nit ki, ndaxte nit ki sama nit la.
Non non, xam nga foofu tamit nag dafa toll tamit instant boo xamante ne sénégalais yi tamit ñu ngi may saaga di acharné wu si kaw.
Dëgg la. Non non, parce que man bi ñu taxawee sama live di la fa tudd ci saa si dama man ci saa si déglu ma rek Roxu, ci saa si dama leen Roxu n'a rien fait.
Waa léegi yow tam ma gis ne yow tam da ngay xaw a dawaale loolu nga toog ngay Non non, man kay def naa man li ma wax wax naa ko assumé naa ko.
Roxu amul loo leen ko wax parce que xam nga la moo tax Roxu man du may wax ak yow aw ma arrière pensée comme ni may waxalee ñeneen pour am arrière pensée.
Non non, man nekkuma koy enregistré, nekkuma koy teg ay vocal, nekkuma koy wax lu ñaaw.
Xalaatuma am ak yow arrière pensée. Xam nga lan moo tax? Parce que sama sœur nga, nit ku baax nga, nit ku véridique nga. Jeté wu ma la des fleurs, bugguma li nga xamante ni lu la neex. Comprendre te yow doo permettre nit mu ñëw di yàq koo xamante ni sekku leen dara sax gën sa nit.
Non, loolu garaawul aji.
Vrai ou faux? Mi ngi noonu. Noonu la demee, amul benn problème.
Dëgg la kay.
Comme noonu la demee, loolu moo la ci déranger, amul problème.
Amul problème.
Maa ngi jéggalu, ñoo far, jeex na.
Dëgg la, amul problème.
Noonu la demee, jaajëf.
Jaajëf. Man chaque jour man damay wax ne ñii duma dugg ci seen coow, parce que àndu caga la ñuy ànd.
Wax dëgg Yàlla yàgg nga ko wax de.
Àndu caga la ñuy ànd, duma dugg ci seen coow. Mais nag wax dëgg Yàlla ak yonent bi, man dafa am yoo xamante ne man xaw ma ko. Man kay bu vertee kay ci suuf, ay fen buy defar moo gën ay wax buy yàq. Man dunduma loolu. Man nag nekk naa nag nit koo xam ne du ma weer doomu aadama, du ma fi nekk di teg ay audio wala may teg ay appel wala may enregistré. Aw ma sax jot boobu, du ma enregistré appelu qui que ce soit. Mais gis nga nit daal, boo nekkee ak ay nit, bu fekkee bu la leeree ne lii boo ko waxee mu kii, ah nga noppi, kon mieux vaut. Loolu kese la, mais amul problème, jeex na. Mën naa tegoo lépp rek, lii lépp dina jeex. Du yàgg tuuti, peut-être beneen cas dina ñëwaat, nit ñi daal di koy jàllaat ci leneen. Mais daal xam naa ne seen ànd bi bu yeboon nañ ko tas rek, ku nekk daal di dem sa yoon, parce que lii àndu dëmm la, ànd hypocrite, ànd faux, ànd lekkante. Parce que man musuma gis lu mel nii sama àdduna. Man damaa choqué wu, mais Yàlla baax na.